Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu ngi rafetlu sunu ànd ak yéen, seen mbokku Talla Diakhaté Khelcom. Maa ngi siyaare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf El Modou. Bu ngeen gisee suñu taxawaay tey nag, li ko waral bokk na ci ndimbal yu am solo yooyu Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba daan amal ci weeru koor fii ci Guy Mbind. Tey jii nag ndimbal loolu moom la tollanteeti ñu nekk fi nii. Nii ma nekk nii nag, maa ngi taxaw ak njabootam di Serigne Abdou Karim Mbacké ak Serigne Lamine Mbacké ak Serigne Cheikh Mbacké. Ñoom ñëpp doon njabootuk Serigne Khadim Modou Bara Mbacké, waaye di njabootuk Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba. Waaye tamit ñi ngi ak Serigne Jili Mokhtar, di doom Serigne Modou Mokhtar, di moom it di sunu Serigne, di sunu xarit, ak Serigne Jili Diop imam, doon imam fii ci Guy Mbind. Waaye Serigne Abdou Karim mii tamit, xam ngeen ni ñoom ñëpp njabootu Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba lan. Ñu ànd ak moom liggéey bu am solo bi nga xam ni at mu jot rek sëñ bi da koy def fii ci Guy Mbind, muy ndimbal lu am solo loo xam ni da koy jëmale ci mbokki taalibe yi. Sëñ Abdou Karim Mbacké mii nag moom la ñuy jox kaddu, mu yëkkati kaddu. Moom nag ci fàttali moom moo jiite daayira boobu di sëti sëñ Baara Mbacké yi, di wuyoo Safinatul Amaan. Sëñ bi, bisimilah.
Abdulillah wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Abdul Karim Mbacké moom Serigne Khadim, moom Serigne Modou Bara, moom Serigne Bara, moom Cheikhul Khadim, di kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine, waaye di kenn ci ñi nga xamante ni si ñoo seq liggéeyu Cheikh Mamadou Lamine Bara bi, muy daayira Safinatu Amaan bi lëkkale setaati Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi. Ñu ñëw fii nag tey ci teewaay boo xam ne teewaayu mbégte la ci weer wu sell wi nga xamante ne si mooy shahru ramadan al mubarak, di weer wi nga xamante ne si mooy weer wi gën ci weer yi. Waaye nag Yàlla dogal ñu nekk ci 10 fan yi nga xamante ne si mooy 10 fan yi mujj yi, ci teewaay boo xamante ne si lépp mbégte la ci suñu wayjur, suñu xarit, suñu sëriñ, muy Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Khadim Hawa Ba, ci taxawaay bi nga xamante ne si jamono ju ci nekk miine nañ ko ci, muy taxawaay bu rafet, taxawaay bu sell, buy taxawaayu jullit, waaye muy taxawaayu taalibe, rawatina nag koo xamante ne si dañ lay askanale ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine, di la askanale ci kër Sëriñ Khadim Hawa Ba. Kon su defee loolu du bett kenn, waaye kenn du ne guleet, ndax dafay mel ne jaar na tànki wayjuram Sëriñ Khadim Hawa Ba, waaye jaar na tànki baayam, tànki maamam Sëriñ Baara. Ndax ku ne xam na ne wayjuram Sëriñ Khadim Hawa Ba ci ndimbal rek lañ ko xamee woon ak di jàppale taalibe yi ngir jafe-jafe yi wàññeeku. Ndax jafe-jafe yi nga xamante ne si ay nattu la ci Yàlla suñ jóge ci Yàlla suñ borom ñëw ci jullit yi, moom kenn mënta teggi lépp, waaye kenn ku ci nekk nag mën nga cee bay sa wàll ba mu ba fa sa kattan yam. Ndax wax nañ ne ëllëg yawmal xiyaamatul akbar, bu ñëpp taxawee, borom bi subhaanahu wa taala dana wax ci jaam yi léeg-léeg mu ne kenn: lu tax ba nga nekkee ci àdduna dimbali woo ma woon? Nga xamal ko ne ko yow yaa moom dimbali, yow yaa aji dimbalee ji. Mu ne déedéet, doo ma dimbali man, waaye dimbali gi mooy da nga koy jaarale ci sama jaami bopp yi. Kon loolu mooy ndimbal loo xamante ne si moom la Serigne Bassirou Mbacké Khadim Hawa Ba xam. Waaye nag delluwaat ci alquranul karim mi nga xamante ne si duñ demee dañ fay fekk borom bi subhaanahu wa taala di ñu digal ne nañu dimbalante ci yiw, di dimbalante ci njëkk, di dimbalante ci ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci aw ay, te bañ a dimbalante ci ak noonoo, ak bañ a dimbalante lépp loo xamante ne si day tàqale ay jullit. Sëriñ bi nag defe ko ni nga xamante ne si noonu la ko daan defe ci at yi yëpp. Defin wi nag mooy danañu jox ñi nga xamante ne si ñooy jëfe ndigalul Serigne Touba Cheikhul Khadim te nekk ca Daaray Kaamil di ñu toll ci limum 28 yi nga xamante ne si seen liggéey du lenn lu dul jëfe ndigalu Cheikhul Khadim, muy nekk foofu ca Daaray Kaamil di jàng alquranul karim guddeeg bëccëg. Ñoom sëriñ bi sóoraale na leen bu baax a baax, ndax ñooñee nekk foofu ci ndigalul sëriñ bi xam nañu ne ñun ñii di taalibe yi ñoom ñoo leen war a nekkal ca la nga xamante ne si wuutu leen ci seeni kër. Looloo tax moom itam mu jël loxoom sóob ko ci foofu. Waaye ci ña nga xamante ne si itam ñoo yor liggéey ba, ñoom itamit dana ci am loo xamante ni sëñ bi tamit dana ko maslax ak ñoom. Waaye rabitatu bi nga xamante ni si ñoom ñoo séq daara alquranul karim yi nga xamante ni si ñoo nekk ci Touba ak li ko wër, ñoom itamit sëriñ bi nam daan def ak ñoom rek dana ko def ak ñoom, mu yëkkati ay tonu ceeb yu takku jox leen ko, barkeeloo ko ci liggéey bii nga xamante ni si mooy liggéey bi alquranul karim bi. Te nee na ndax loolu moom la waroon, moo fa waroon a toog, waaye kon képp koo xam ne nekk nga ci alquran, kon loolu moom nga fa nekkal. Li nga xamante ni si mën na ko ci wërsëga mu néew mu bari, mu jël ko ñoom itam jox leen ko. Waaye ñi nga xamante ni itam ñooy waa Touba ca kanam, te ku ne miin leen ñoom it seenub liggéey fii ci Touba, nga xam ne ku ne xam na seen taxawaay ci Touba, ñoom itamit dina maslax ak ñoom, yëkkati lu am solo def, ndax ñoom itam ku ne gis na social yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy def ci weeru koor bu duggee, rawatina nag ci sancaani ak fépp foo xamante ni si fu jege Touba la. Moom itam dana maslax ak ñoom, jox leen ci lii nga xamante ni si mooy barkeelu bi. Waaye itamit fàttewut daare alquran yi nga xamante ni si ñoo nekk fii, ndax olof dafay wax ne bay ci sa wewu tànk, te ku ñu askanale ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, bu ñu nee Guy Mbind rek kon day xel yi yëpp day daal dem ci Guy Mbind. Moo tax daare alquran yi nga xamante ne si ñoom ñi ngi ci Guy Mbind, jamono bu ci nekk da koy jaarale ci Serigne Khadim Diop, mu jaarale ko Serigne Djili Diop mi nga xamante.
Ni si imaam la, ñu xam leen ci alxuraan, ñoom itamit sëriñ bi bàyyi na leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit ñi nga xamante ni ay dëkkandoo lañ dëkk fii ci Guy Mbind te nekk ay taalibe, ñii nekk ay jeganaale, ñii nekk ay mbokkit, ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk sëriñ bi bàyyi na leen ci xel bu baax a baax a baax, ndax xam na ne li olof di wax xalanku dajut fépp, waaye daal dana ci def kéemtalaay kattanam ba ñii nga xamante ne si tudd nañ leen, ku ko dégg da nga xam ne ñii ku leen jox da nga xam ne yéeyoo nañ leen jox, ndax ku nekk ci daaray alquran nga xam ne mënta dem ci marché ba di wax ne yokkal ma jaay la, mënta dem di tailleur wala mënta def lenn, lam man rek mooy nekk ci alquran. Te borom bi subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu képp koo xam nekk nga ci alquran, borom bi moo lay téyal sa mbiri bopp. Kon nag képp koo xamante ne jàpp nga ca loola, yonente bi ngay liggéeyal, yàlla ngay liggéey, waaye alquran ngay liggéeyal. Kon ba tax na mu doxalee nii nga xamante ne si daal noonu na ko doxale. Kon nag ñi ngi ko ci ñaanal mu dajee ci ngërëmal yàlla, waaye mu dajee ngërëmal yàlla, mu dajee ngërëmal Cheikhul Khadim. Waaye nag lépp li nga xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala diggee na ko ci jëf ju baax, rawati nag ci weer wi ñu nekk di shahru ramadan, ndax ku ne xam na ne jëf ju baax moom am na solo ci jamono bu ci nekk. Waaye rek la benn kilifa waxoon ci njaboot Cheikhul Khadim ne jëf ju baax baaxee na fu ne, waaye ci Tuubaa la gën a sakkane, waaye jëf ju baax it baaxee na fu ne, waaye nag fii ci weeru koor yi tamit ndimbal moom baaxee na fu ne, waaye fii la gën a sakkane. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, maa ngi leen di nuyu. Abdul Xaadir Diop la, di al jàngalekatu alquranul karim, di jiite naafila fii ci Guy Mbind, di wax ci turu Serigne Xaadim Diop mi nga xam ne moom la Serigne Bass teg liggéeyub daara yi nga xam ne ñooy daara alxuraan yi, te bu wootee bis bi Serigne Xaadim lay woo, li jëm ci daara yi mu teg ko ci loxoom. Yàlla dogal tey jii nag mu génn, ñoo fi daan ànd waxtu wu nekk sax, waaye tey daa génn, ma teewal ko fi di wax kon ci turu borom daara alxuraan yi nga xam ne ñoo féete fii ci Guy Mbind ak li ko wër. Ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla seetlu nañ ne liggéey bu am solo bi waxtu wu nekk mi ngi koy def, di ko defal Sëriñ Touba, waaye di ko defal mboolem taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne yëngu ci alxuraan. Ñuy sant nag bu baax a baax kon ci turu borom daara yëpp, di wax ne sëriñ bi day liggéeyam bi muy def am na solo lool te am na njariñ lool, te it mi ngi jeexital bu baax a baax ci liggéey bi ñuy def ci alxuraan. Ndax ni ko sëriñ Abdou Karim waxee léegi, am na loo xam ne mënaluñ ko suñ bopp. Kon nag bu yàlla dogalee mu xam loola ba noppi féete ñu ca moom itam, mënuñ lu di ko ñaanal yàlla sàmm ko te aar ko te dimbali ko te dëgëral ko. Ni ko sëriñ bi waxee it nag, borom daara yi nga xam ne ñoo féete ci Guy Mbind, sëriñ bi li muy def yàlla la koy defal ak sëriñ bi, waaye itam bàyyiwu ci kenn. Waaye nag dafa xam ne ñi nga xam ne ñoo féete ci Guy Mbind nag di liggéeyal maam sëriñ Baara, di liggéey sëriñ Touba ci dëkk bi, ñooñu it seenub cër mënut a ñàkk ñëw. Moo tax kon fu mën a nekk rek loola dana agsi ci ñoom. Kon sëriñ baa ngi leen di soññ bu baax a baax ñoom itam liggéey boobu ñu nekk di ci liggéey alxuraan, ñu xam ne lañ nekk liggéey bi yàlla la te yàlla yor seeni mbir. Lii muy def yàlla la koy defal ak sëriñ Touba, waaye itam day loo xam ne ñoom lañ nekk a tax mu di ko def. Bu nekkutoon ca lañ war a nekk, xëy na bu koy def dana ko def feneen. Kon lañ nekk ab soññee rek la jublu ci lii mu leen di jox, ndax ni mu ko waxee amoon na yéene ku nekk la war ci yow lépp mu defal la ko ba nga amee ko na nga ko bëggee. Waaye bu mënut loola it nag, kenn ko na feeñal yéenam ci yow ba nga xam ne sëriñ bi fàttewu la, te it lépp loo xam ne am na ko fas na ko yéene bokk ak jaami yàlla yi. Kon nag kàddu gi ñu yëkkatiwaat ci turu borom daara yi mooy sant sëriñ bi, di ko wax ne liggéeyam agsi na ci ñun, jëfam agsi na ci ñun, yéeneem agsi na ci ñun. Amuñ lu dul di ko ñaanal nag, ñu ngi ñaan yàlla mu guddal aw fanam, loolu ak wéram, mottali ay yéenam yëpp, taxawu ko bu baax a baax. Te lii muy def itam yàlla baril ci ay kemam, ndax lu am solo la loo xam ne li feeg mi ngi am, ñi nekk ci liggéeyu alxuraan bi danañ mën a taxaw bu baax ci alxuraan di ca liggéey. Ndax nit ki bu nekkee ca la mu war a nekk te am ku ko féete ca la nga xam ne mënu caa nekk, loolu dana tax lam nekk mu sawar ci, dana tax mu am ca ndam itam. Kon nag na xam ne mi ngi ñuy dëgëral, mi ngi ñuy dimbali, mi ngi ñuy taxaw, mi ngi ñuy jàppale sunu liggéey bu baax itam. Kon nag liñ féete woo mooy ñaan, na xam ne ñun tam fuñ toll guddeeg bëccëg sunu làmmiñ du deñ mukk ci di ko ñaanal yàlla sàmm ko te mottali ay yéene, mottali ay mébétam. Kon daal loolu lañ bëggoon yëg turu Serigne Khadim Diop, wax ko ci turu borom daara yëpp it nag, ñu xam ne ñun ñëpp a maase sant Serigne Bass, ñun ñëpp a maase gërëm ko, ñun ñëpp a maase gis ab liggéeyam ak taxawaayam. Te loolu it damaa wax ci turu daara Guy Mbind yi, waaye rabitatul madaris Qur'aan bi lëkkale daara yëpp it noonu lañ jote seenub cër ci turu, ci njiitu Serigne Khary Jaxate ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Kon nag cant gi moom foofu la bàyyi ko jaar ci Serigne Khadim agsi ci man. Kon nag loolu rek moo doon kàddu yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di sant tey gërëm bu baax, tey ñaan yàlla ñu yàgg koo teewe at yu baree bari, te ay xéewalam di gën a yokk ak maanaam di gën a yokk, ba li nga xam ne mi nesër na ko, naal ko, yéene ko lépp, mu defe ko na mu ko yéenee ci barkeb Seexul Xadim, barkeb Seex Mahamadou Amin Baara, waaye barkeb weeru koor bi ñu nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaare ci weer wu tedd wi, di nuyu suñu kilifa gu baax gi nga xamante ni si moom moo woote jëf ju rëy ji, muy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba. Ku ne xam na ni bu waxtu wi jotee ci weeru koor wi dana am ay xéewal yoo xam ne daf koy jël jagleel ko ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci biir Touba, rawatina nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir daaray kaamil ji, comme ni ko Sëñ Abdou Karim waxee rek, 28 yi nga xam ne ñoo saxoo di jàng téereb suñu borom boobu.
Nga xam ni ndigalul sëriñ bi la woon. Jàll ci tamit ci ni nga xam ni moom la ko sëñ Jili Diop waxe, muy rabita bi, ñooñ ñëpp mu am lum leen warlul ak daara yi, waaye dëkkandoo yi nga xamante ni si ñoom it ñoo nekk ci biir fi nga xam ni mooy Guy Mbind te seq ak ñoom kër gi, ñoom it ku ci ne mu am loo xam dafay warloo ak yow di la ko jox at mu ne mu doon ay xéewal. Yaakaar naa ni ku nekk fii teg nga ci sa bët. Kon li ñuy ñaan daal mooy suñu borom dolli ko defal tawféex, may ko wér ak kattan ba li nga xamante ni si mi ngi koy yéene te at mu ne mu def ko, te saa yu ko defee bu at mi dellusee mu gën a yokku. Loola ñuy ñaan suñu borom dolli ko kattan ba waxtu wu ne saa yu ñëwee rek man-man bi di gën a yokku ak kattan gi ak wér gi. Kon Serigne Bassirou, ñi ngi seereel mbooloo mi yëpp daal ni jëf ji sa jëf la te dara taxul nag lu dul Yàlla, ndax li ñuy wax ni bis penc dara du fa jariñ lu dul xol bu sell rek, te loolee bu fekkente ni si nit ñi ci àdduna bi ñu ngi koy commencé xam, loola yaakaar naa ne ak jagle gu am solo la, te loolu yaakaar naa doy na tawféex. Kon daal ñi ngi ñaan ci gàttal daal, ndax wax ji xëy na dañ koo mënewul lu bari, waaye sant nañ daal, di santaaleen mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp, di jot li seenu cant ak seen gërëm, ndax ni mu koy defee ci dëkkandoo yi noonu la koy defee ci ay kilifaam, di ko defee ci ay magam, ay rakkam, ay doomam, ay jarbaatam ak i jigéenam, rawatina njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gu jigéen gépp rek. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu borom dolli la taxaw baax a baax a baax.